Wàllante volontairement. Dégg nga li la wax, Cheikh? Transmission volontaire du VIH sida, volontaire.
Ci sa teef.
Sa nof su bakkan ngeen ko teg, sa teey su bakkan nga jël ko di ko wàlle, di ko wàlle ñoo nga xam ce sont des mineurs, xamuñu dara, des moins de 18 ans, des moins de 10 ans, ñoo nga xamante ne boo leen bësee meew mooy génn seen yaram. Nga jàppale leen ko wàll, des innocents, rawatina ñu nekk ay góor. Mais c'est grave, ñii ñoo ñàkk yërmande. Maanaam au delà de suñ borom li muy teg mbugal war a teg seen kaw rek. Est-ce que ki ngeen ko def, xam nga mën nga nekk borom ñaari tur, nga génn tuub suñu borom, ndax suñu borom amul lu mënta jéggale. Lu ne lay jéggale. Maanaam mbon goo mën ni def ba yaakaar ne Yàlla mun laa jéggale, Yàlla mën na xeexee jéggal la ko. Waaye imagine toi feebar bi nga xam da nga koo jël wàlle ko sa moroomu doomu aadama, est-ce que kooku du la ko jéggal? Léegi kooku dem wàllu ko keneen, kooku dem wàllu ko keneen, kooku dem wàllu ko keneen, te yow mi ko njëkk am ba wàlle ko ki nga ko wàlle, kooku wàlle keneen, képp ku nga ko ci wàll da nga ci am bàkkaar. Est-ce que ñoom xam nañ danger bi nga xamante teg nañ ko ci réew mi? Maanaam actuellement dañoo exposer la population sénégalaise, ñëpp la ñu jël exposer leen li nga xamante ni si moom moo nekk danger bi. Waa léegi sa rakk day watu ji, sama rakk day watu ji, kii day àbb comble coupe ongle, kii day àbb lam, kii day àbb parfois lu li ñuy defaree rouge à lèvres, wala lu ñuy nangam ak nangam ak nangam, lu ñuy defaree suñu kanam yi ak yeneen ak yeneen. Waa léegi est-ce que yooyu yëpp, yooyu produit tey jii yu mel noonu ñu koy abandi suñu biir, kan moo ñu wax ne amul ku ko laale faneen ñëw laal ñu ko? Actuellement kenn mucc ci. Kenn mucc ci, xanaa kay ñaan Yàlla musal ñu rek. Waaye léegi Cheikh, xam nga nee naa lu mel noonu li muy révélé mooy que ni benn pure monstruosité. Cheikh, nga jël ay gone utiliser leen, Cheikh, orchestrer seen destruction. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Utiliser des mineurs, orchestrer leur destruction. Cheikh, lii bu dul monstruosité lu mu doon? Lii bu dul ak mbon gu jéggi day walan la? Mais nañu waxante li fi am. Je suis désolé, xaw ma comme ci doon Pape Cheikh woo Jibi Diallo yoo keneen, Jibi Dramé, keneen ak keneen ak keneen.
Ku ci bokk rek.
Comme ci doon ak képp ko def yaa ko tey, mbon dong moo la jàpp, mbontal ak tayef rafetul, jékkul, jaaduwul. Te réew moom da leen la 95% sont des musulmans. Ñun ñëpp presque daanaka yeneen cinq yi presque wala yeneen quatre yi nekk ñi nga xamante ni si moom moo nekk des catholiques. Ñun ñëpp tënku ci kenn mu Yàlla suñu borom. Ah, ñun ñëpp Cheikh bañ li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum borom ñaari tur yi. Yéen ngeen ci petit ci seen ak wàll di def lu leen ne pare di ko propager ndax la alalu àdduna. Jaru ko, jaru ko tey, jaru ko suba, jaru ko gannaaw suba. Cheikh, nga yàq seen àdduna, psychologiquement nga yàq ko, physiquement nga yàq ko, ba pare nag Cheikh jël leen livrer leen ci li nga xamante ne si moo nekk ay réseau yoo nga xam ne foo nga xamante ni Cheikh, maanaam li ñu jiital mooy alalu àdduna, yàq seen àdduna ci dat ci lenn lu li nga xamante ni moo nekk alalu àdduna. Lii bu dul monstruosité lu mu doon? Nañu ko wax. Alal moom la nit ñi jël jiital ko, du ko wut nu ko amee baax ba mu gënal li nga xamante ni si moo nekk moom moo nekk di dignité humaine. Cheikh, nit ñi topp nañ alalu àdduna ba nit jaay ngorom, nit topp na alalu àdduna ba tàqali ko nga xamante ne si kooku la gënoon a bëgg, nit topp na alalu àdduna Cheikh ba dugal boppam ci musiba màbbakumba, nit topp na alalu àdduna ba amee ci mbugalum suñu borom moo xamante ne xamul fu mu koy waxee. Lii lépp alalu àdduna donc war du leen lu dul alalu àdduna. Waa léegi Cheikh, lii je pense que maanaam lii man damaa jàpp ne crime contre l'humanité la, rafetul, haute trahison ba jekkul jaaduwul, parce que jël ab askan yow di jël di séddale ba pare séddale ñoom ñoo ko tey, maanaam néewuñu sax ñoom xëy na xamuñu ko woon, feebar ko di ko di def lu leen neex nga ne waaw, mais séddale goo xamante ne si ñoom ñoo ko tey, rafetul, rafetul ci déggin, rafetul ci gis-gis, rafetul ci waati rawatina ko nga xamante ni si yow fexe ngaa fexe fa ba am la sympathie de tous les Sénégal yëpp dindi waaw diw dafa baax, diw xolam dafa rafet, diw dafa nangam, nekkate yow am na looy nëbb loo nga xamante ni si du maara détail yi kenn bëggu ko. Boroom ñaar tur nga xamante ni si nee na ne bis bu génnee àdduna kenn du ko suul ci yenn sëg.
Maanaam bu dee suñu mbokk catholique yi, kenn du suul seen sëg, bu dee jullit li, kenn du ko suul sëgu jullit. Léegi nun lay def? Ah, te kenn nanguwu ko. Maanaam moom fu mu nekk sax, yërmande suñu borom mën na fa bañ a wàcc. Fu mu nekk sax, ku fay jaamu Yàlla, suñu borom mën na ko bañ a nangu.
Du ko nangu ne 40 guddi lu fa Fu mu jaar, ku fa jaar.
40 guddi Yàlla du ko nangu. Koo nga xam loo nga xamante ni tax na suñu borom dëpp ab dëkk. Loo nga xamante tax na suñu borom mbuugal aw askanu lëmm. Yéen ngeen ne doo leen ko bàyyi. Yàlla sàqal leen ay soxna, sàqal leen ay jigéen yu taaru, ñoo nga xam ne ay urul ay ne lañu. Ni leen soxna yi na leen moom seen ay tool lañ. Ah, mais yéen ngeen nga fi di ñuq.
Nga bàyyi tool bi dem ci kaw mango bi nag toog fa.
Ngeen nga fi di ñuq
Def lu neex.
Di taxawaalu ji. Di topp ak moom ndax la, ndax alalu àdduna nga xam ne alalu àdduna jar na ko. Maanaam gàcce gii, au delà de gàcce gi ñu teg Sénégal, maanaam ñun moom Sénégal ñun am nañ gàcce. Mais au delà de gàcce gi ñu teg Sénégal, peut-être seen ay mbokk, sa yaay na ko la koy gisee, sa papa, famille ñi mu dëkkal. Xam nga li wolof di faral di wax, sa xam nga doomu soxna parfois day am firange li ñu koy tuddee. Sa noonu yaay nan la koy gisee, sa noonu papa, sa noonu famille naka lañ koy gisee. Maanaam yu mel noonu day nekk loo xamante ni vraiment parfois day jar di sóoraale ci nit. Cheikh, damaa gëm ni sa joxe ab feebar volontairement aussi grave, feebar bu mel ni sida, nga xam ni c'est grave, c'est dangereux, c'est sensible, Cheikh, nga teg ko sa nof sa bakkan, sa Tayaanu bakkan, sa bëgg alalu àdduna, sa bëgg luxe, Cheikh, loolu li muy indi mooy ki ni benn cruauté extrême.
Ndeyu feebar.
Lii dafa ñaaw te yéen yoon daa war a def liggéeyam ci yéen, ah, parce que lii au delà de kii bi ngeen def mu daal di nekk acte contre nature bi, sama yoon nekku ci loolu, yéen la ak suñ seen diggante seen borom. Waaye li ngeen def mu daal di nekk mbirum santé publique bi, jàpp tawat di tar def ko li mel ni mbas. Xam nga li mbas la, Cheikh, li wóorul.
Ok, mbas.
Kan moo ñu wax ne amul pourcentage bu am solo bu ko am ci réew mi?
Mbas Ak mbës la moom lañ boole, ñaar ñaar lañ boole.
Ñoom dañoo bon. Cheikh nag lii, je termine. Bu fi kenn ñëw di leen layal, ku leen di layal yow wax ñoom yéen a yam. Fii ku fi layal boroom ñaari tur yi, yow wax ñoom yéen a yam. Kenn waru leen a layal, kenn waru leen a layal, ndax loolu tax denn diine bëgg ko donte ne am na lu bari lu diine bëgg ko nit ñi di ko def. Mën nañ comprendre, mais boroom ñaari tur ñun ñëpp dégg suñu borom wax, maanaam góor day ànd ak góor, jigéen ànd ak jigéen, góor day ànd ak góor ak jigéen la suñu borom wax ci sëy. Góor ak jigéen ñooy sëy. Mosoo dégg fenn suñu borom waxee ni jigéen ak jigéen wala góor wala góor ak góor, loolu amut. Lii mooy dëgg.
Te buy alak ñi ci def, ñi ci bokkul lay njëkkee.
Waaw. Ba pare ngeen bëgg nag ci ay caaxaan. Ba pare moom naan da ngeen a layal. Ku leen layal, Cheikh, da ngaa hypocrite. Naa fekk dépassé wu di layal li xew nii. Maanaam li ñëpp waroon a takku woote justice am ci mbir mi. Aussi ñu ji ma xool naka la ñu mën a def ba tawat ji ñi ko jot am ñëpp ñu lijjanti leen ba xam leen, fexe leen a lijjanti, teg leen dans de bonnes conditions ba duñ ko wàll keneen. Parce que aussi c'est pas sûr, mineur boo xamante amul 10 at nga yàq àddunaam. Koo xamante ne amaana mënoon na doon lu ne ci ëllëg, mënoon na doon lu ne ëllëg, nga yàq àddunaam. Xale bu ndaw, rawatina xale bu góor, amaana moom dong la yaayam am, amaana moom dong papa am, amaana moom rek la famille am, nga jàpp ko yàqal ko àddunaam mentalement, psychologiquement, moralement, physiquement ak leneen leneen ma. C'est dommage, Cheikh. Lu mel nii nag, je termine, c'est condamner des vies, détruire des familles. Cheikh, lu mel nii amul benn argument, amul benn orientation, amul benn excuse, amul benn richesse lu mën a justifier acte yu mel nii. Képp ku ko justifier, da nga feex. Bu ko kenn justifier, amul dara lu ko justifier, du alal, du excuse, du fenn fu ngeen ko mën a jëmale, du li nga xamante ni si Cheikh moom moo nekk leneen leen lu tax nga mën ko justifier. Kenn mënu ko justifier. C'est honteux, c'est grave, c'est déplorable, c'est regrettable et il faut que justice soit faite dans cette affaire. Jërëjëf.
Ok, dama nga sama yaram sax, comme man dama gaaw a jooy.
Jooyal.
Bàyyi la nga tëj rek, billaahi.
Yal na Yàlla def sutura, def jàmm te may ñu mujj bu rafet, parce que lu nit di wax te lu dul loolu rek du leneen. Ma bàyyi la nga nuyoo suñu fans yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, mais nag ñoom dañuy jum chaque jour, ñun ñoo leen di topp. Vraiment ci commentaire yi ak borom kër yi, ñun ñoo gën a am ci yéen mbégte bu amut àpp, parce que bàyyi seen yitte ñëw ci suñu yitte moo tax. Incha Allah rabbi, mooy la politicien di wax rek, duñ leen mos a war mukk ci àdduna. Dinañ wax suñu ngëm-ngëm, suñu xalaat ak li ñu gëm ci réew mi. Aji ma bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf Cheikh, dina ngeen jëf mbokk internet.